Ci xaar dara. Léegi nag, bu la neexee tamit nga def ko à visage découvert, tout en sachant que ni duñ ko publier ci journaux yi, duñ wax diw moo dénoncé diw. Ñoom ñoo koy xam rek dans le secret de leur bureau.
Xaadim, objectif bi mooy na ñëpp jub, ñu bañ caa yegg.
Voilà.
Xam nga li nit ñu baax ñi gën a bëgg, moom la sàcc gën a bañ.
Ku ko yëg.
Ku ko yëg. Te ça fa am loo xam ne boo bee voix bi, ça veut dire que ni bari na nit lu mu xam ci réew mi. Ñàkk loi bu mel ni moo tax ñemewu koo wax. Parce que yenn yi mën na sax xewee fi nga koy fi ngay liggéeyee. Nga xam bu baax ni nii lay demee, mais comme li mu wax léegi, ay représailles ngay daw moo tax doo ko mën a wax. Lu mel ni bu génnee, ça veut dire que ni parce que nag mooy li may faral di wax rek, ñun mosuñu am problème mu njiit bu am xam-xam, problème mu njiit bu jubati lañ daan am. Su ma nee njiit nag, président ak directeur ak ministre ak ñëpp a ngi ci biir. Léegi nag nit moom lenn nga mën a def mooy teg ay loi yoo xam dina tax yenn yi du ko mën a def kese nga ci mën. Léegi nag ça veut dire que ni am na loo xam ne Sénégal mi ngi ciy avancé. Lanceur d'alerte moo taxaw ñu jëlee Ousmane Sonko fonction publique. Soo fàttalikoo jamono yi muy wax ñu koy jëlee fonction publique, bu doon loi bi am na, kenn du ko fa mën a jëlee. Fan yii passé dégg nga affaire Aprosi. Coow am na fa à l'interne ci koo xam ne dafa dénoncé yoo xam ne mi ngi am ci direction bi, mu xëy ñu licencier ko. Maanaam léegi yu mel ni bu amatee ci kër, ça veut dire que ni représailles dootu ci mën a am. Bi ci des tamit nag, nañ def très attention, mooy de bonne foi bi Omar doon insister léegi. Il n'est pas dit que ni par exemple directeur bi neexuma wala damaa jotee ministre tel rek nga xëy taal sa live comme ni booy di def. Nañ ci bàyyi xel. Waxuñu rek génn nañ loi bu lay protéger rek ba lu la neex wax. Nañ def ndànk. Fausse accusation, loi baa ngi fi ba tey de. Diffusion de fausse nouvelle, loi baa ngi fi ba tey. Lu ci waay Lu ci waay di yoole tamit, waaw.
Directeur bi. Bàyyil ma.
Ma ngoog, lu ci waay di yoole tamit na doon lu leer, parce que nag boo fi yoole nit lu mu deful, bu la plainte yaay dugg de.
Mais est-ce que du nekk avec preuve à l'appui? Parce que yaakaaruma ni loi bi dinañ ko teg noonu rek. Looy wax da nga koy indi ay firnde.
Précision rek.
Ba pare argument.
Benn précision ba baal ma, sëñ Xaadim. Lanceur d'alerte nekkul kuy def live de. Di wax ni diw def na lii.
Waaw kañ.
Da ngay jël ay documents, ay preuves, yóbbu ko fa nga ko war a yóbbu, mooy li kii remplacé OFNAC. Yóbbu ko foofu, indi ay preuves, dénonciation, mais nekkul da ngay def sa live rek di wax lu la neex.
Mi ngi noonu.
Loolu c'est à préciser daal.
Li ci des tamit, même boo yoru document, léeg-léeg mën nga njort dara, njort. Parce que bu ñu nee alerte, ça veut dire que mën nga njort dara. Nga bind lettre, déposé ko OFNAC, ne leen: ah, société tel, dégg naa nangam am na fa. Léegi nag de bonne foi bi ne il faut ñu taxaw ci bu baax a baax, mu bañ a nekk rek comme li ñuy wax règlement de compte. Wala diw neex ma, wala diw nangam ak nangam, ba ci dugal yenn bras politique yi mel noonu, ñoom ñu éviter ko surtout. Mais lii dafa doon lu baax ci réew. Parce que nag Pa Ousmane, Sénégal bu ñu doon calculer li fi am ci détournement de fonds, dajale ko, li mën a régler bari na. J'ai l'habitude de le dire, heure boo fi déggee suñuy ancien dirigeant fu mën a doon, régime yi fi jaar yépp nag laa wax, da ngay seetlu ni ñoom ñu ci bari ci ñoom jekk nañ, mais réew mi jekkul. La preuve, ku ci wàcc da nga dem sa ci dëkk, am fa kër goo xam ne président ba nga fa fekk mënu ko faa am. Ancien président africain yi ñoo gën a riche ancien président occidentaux yi, mais loolu du nit ñi duñ ci xalaat lan moo tax. Da ngay gis un ancien ministre sénégalais wala ivoirien mooy gën a riche un ancien ministre français. Est-ce que loolu logique na? Est-ce que nag dañuy nekk ci réew moo xam dañuy continuer nit bu dee ministre la benn 2 ans, 3 ans, ñu koy compter ay immeuble? Loolu ba kañ? Mais buñ il faut ñu jóg ci. Dëgg la nag, ba pare nag dafa am loo xam ne élément déclencheur lay nekk ci enquête, mooy information.
C'est important.
Te nag buñ ko yemale rek ci détournement yi de, nit dëkk na ci koñ, nga xam fa nit carrément, mu leer na ni mi ngi yëngatu ci ay affaires yoo xam ne c'est illicite, nga dem dénoncer ko. Ñun nag dañoo tàmmul dénoncer. Ñun léeg-léeg dañuy ragal, wala léeg-léeg sax boo demee fa ngay dénoncer, nañ lay accueillir du dal sa xel. Mooy li ñu doon wax rek fan yi passé, ay fulkan dégage ak minable, lu ne lañ lay wax. Maanaam am na rapport wax te information dafa am solo. Dañoo nekk ci monde de l'information te day évoluer, nañ ci bàyyi xel. Dénoncer bi du rek Pa Ousmane wala dëpp na kees wala nangam. Di nga dëkk sa koñ, am ko fay def yoo xam ne lay leen lii c'est illicite, mën nga dem dénoncer ko. Ñun foog ñu am culture boobu. Te nag day bokk ci liy jouer ci sécurité wu koñ. Xanaa nit dara dina xew ci koñ. Kaaw Aziz Dabala daf ma interpellé woon ay jamono. Nga dégg ñu naan man bi may xëyee mi dégg naa ay yuuxu, mais nga dégg midi, nga dégg say dëkkandoo yuuxu, ay yuuxu, yéen yuuxu, ay wuy sama ndoy, mu leer ni xeex am na fa, defoo benn réaction ba guddi jot ñu naan fekk nañ fa ay koor, nga naan déggoon naa ko. Maanaam yenn yi dañ ci war di réagir.
Man il faut ñu proactif ci yenn affaires yi. Da ngay xool fan yii passé, Serigne Saliou Gueye am na lu fi waxoon ci yenn direction wala yenn DG yi tabax ay kër de ay centaine de millions ci DG yoo xam ne defaguñ un an seen direction. Mais au lieu nit ñi jéem a xool ndax dëgg la am déet, dañoo dal ci kaw. Léegi nag ñun ñi nga xam dañoo jàpp ni dëkk bee ñu ñor, yenn yi bu ko nit waxee ci réew, la moindre des choses mooy nañ vérifier ndax dëgg la am déet, parce que bu dee dëgg la, dañ ko war a rattraper le coup avant muy trop tard. Maanaam rupture yooyu foog ñu dem ci. Développement wu réew, Pa Ousmane, ma daanelee loolu comme damay bouger. Benn nit kese mënu ko yanu. Dafa am ay principes yoo xam mooy ci la développement di taxaw. Xam nga ay année ngi nii ngay dégg Sénégal ñuy wax ay croissance. Da nga dem ci dëkk mu am croissance deux chiffres, mais nit ñi duñ ko sentir. Mais développement d'abord ci wax wàllu comportement lay démarrer. Sànq ñi fa ay waxu civisme ak yu mel noonu. Ñun il faut ñu civiliser. Mais mënoo nekk Sénégal, dans un pays boo xam ne même administration bu ñu jógee ni par exemple ñu yor Jakarta yi, foog ñu ñëw ñu mën leen identifier, utal leen ay papiers et tout, ñu organiser marché ni lu tax ñu laaj ay papiers. Nga xëy ñu ne par exemple un entrepreneur di xool na nga war a fayee impôt, nga def point de presse mer ni lu tax ñu may laaj impôt. Ñun am na loo xam ne bu ñu ko bëggee, il faut ñu xam ne lii la laaj pour ñu dem ci. Dans les pays développés là, ay waxi impôt ak détails yi def romb nañ ko bu yàgg. Amul benn homme d'affaires, moo xam organe de presse nga yor, moo xam leneen nga yor, ñeex waxi impôt ngay mer, amu fa. Mais ñun ci loolu lañ nekk. Maanaam don de soi bi ñuy wax foofu la jëm. Patriotisme économique dafa laaj loolu yépp. Maanaam développement état d'esprit la, mindset la. Bu ñu nee impôt, fan yi la def plan de redressement bi, xam naa damay dem sama waaj dina ci gën a dugg. Waaw, ah, état bi da leen bëgg a yokkal ay impôt, da ngeen war a fay impôt, comme si fay impôt crime la. Te pourtant c'est dans l'ordre normal des choses. Te nag ñi koy wax, am na ci ñoo xam ne ay homme d'affaires lañ, am ay entreprise yeneen dëkk di fa fay ay impôt normalement. Dans les pays développés, dans les pays sérieux, amul benn nit buy am activité bu lucratif te doo fay impôt, activité bu mu mën a doon. Te yaa ngi wax sànq ay secteur informel. Damay dégg fan yi passé les artisans ñuy kaas naan état bi nañ leen jox yenn commande yi mel noonu. Mais état bi lay jox commande sur la base des papiers la koy def, amoo këyit. Ba lay jox yenn marché, fan la koy teg? Te ci këyit la lay reconnaître. Bi ci desit mooy les petites entreprises nañuy xalaat dem ci consortium. Dama gis SNHLM, le DG bi mu lancé 10 000 logements yi, 60 000 logements yi, am nañu yor entreprise BTP di ci kaas. Mais mun a yor entreprise BTP, am ñeenti maçon, ñetti menuisier, ne nañ ma jox marché 60 000 logements. Dañu waxante dëgg, exécution, délai d'exécution dañ ko bàyyi xel. Nit ki taxaw ne ma yor 60 000 logements, bëgg naa chaque année ma def 10 000 logements. Mais marché mel ne boo ko bëggee gagné, yor entreprise bu ndaw, mais defal consortium yaag sa ñeenti morom.
Tabax 20 at de.
Waaw, ki am dafa bëgg ay logement ci at laa ko bëgg, ça veut dire que il faut nga am benn taille bi wala benn capacité structure pour mën koo mën a dugg ci marché bi. Mais bu dee da nga yor entreprise bu ndaw, mais gisal Omar bi nga xam yéen a tolloole ak Ibrahima ak keneen ak keneen, ngeen def benn consortium, ngeen souscrire.
Menuisier yi di wax naan marché yi état yi dañ leen ko war a jox. Da ngay gis benn rangée boo xam ne ay menuisier rek ñoo fa nekk, pourtant bu ñu dajaloo woon.
Mais xam nga- Mais Nabou, mais man su ma yore sama atelier, nga xam ni sama passement commandé chambre à coucher sax 15 jours laa koy defar.
formaliser seen
Bëgg nañ ma jox benn R+10, maa war a defar kii bi, du sotti. Léegi nag yaa ngi wax léegi alignement, mais alignement boobu yi nga am ay 10 wala 20 ateliers menuisier, mais duñ def seen benn consortium di souscrire ci marché état bi di ci gagné. Ku ci nekk, même bu dee sax yow dañ naan la bâtiment tel am na 60 portes, yaa koy defar, nga song ko, kee ñu jox ko fenêtre, ainsi de suite. Bu ñu paree, ku ci nekk jël la nga ca am say dividende. Maanaam foog ñu dem ci loolu pour nit ñi xam ko, pour ñu ci bëggee bokk. Loolu nag benn brèche bu mu doon ubbi la. Mais daal lanceur d'alerte baax na ci réew mu sérieux. Reddition des comptes, c'est dans l'ordre normal des choses. Te nag yeneen réforme man maa ngi koy xaar de. Mooy que ni bu ñu jubatee élection, les pouvoirs du président nañ ko réduire. Man mënuma comprendre ñu jub ay élection, ça veut dire que ni yow tu es susceptible que dans 2 semaines dootoo nekk président, ba pare ngay continuer di signer ay yenn décret yi. Qui plus est sax nga nekk président sortant boo xam nekkoo candidat. Man sama toogee fii dégg ñu naan am na décret Macky Sall si signé le 29 mars. Te nag le 29 mars, Sénégal gépp xam nañ kuy président réew mi, donte ni jëlagul fonction officiellement. Mais yooyu duñ ci dem. Est-ce que tamit c'est normal dans un pays nga yor dëkk 12 ans, def sa passation de pouvoir ak sa successeur, 30 minutes après jël nga vol dem nga ak affaire yi nga fi gérer yëpp? Nañ ci dem ni par exemple boo nekkati président, sa successeur bu ñëwee, mais 12 mois après amoo droit génn réew mi, d'autant plus que sax dañuy continuer di la fay. Da nga war a nekk disposition de la justice au dee amee nangam nangam mën a répondre ji, moo xam ministre nga nekkoon wala DG nga nekkoon.
Parce que man mënoo comprendre ñuy toog tudd ay dossiers yoo xam ne yu tegoon ci kaw table procureur la, mu nekkoon ci enquête, pareegul, entre temps élection am, ka ñu war a poursuivre ñu ne anu ñu dem na jël na vol dem. Suñu xaalis mooy say fi ne ni Prodac bi fu muy mujje. Birahim Seck carnage la wax, plus de 30 et quelques milliards.
36 milliards.
Fan lay mujje? Waa ja dem na parce que xamoon na ni mi ngi ñëw. Keneen ak keneen noonu. 94 milliards yi, ana Mamour Diallo? 94 milliards ak boo ko booleeg 36 milliards ñaata la? Lu 130 milliards. 130 milliards dañ ni hôpital niveau 4 ma niveau 5, 5 milliards la koy def. 60. Kon ça veut dire que ni 60 hôpital la ñaar ñooñu séddoo dem. Te passement 60 hôpitaux nga tas ko ci 14 régions, région bu nekk ñaata hôpitaux lay am? Minimum 6. Ça veut jàpp ni Sénégal, ça veut dire que région bu nekk 6 hôpital la Mamour Diallo ak Mame Mbaye Niang séddoo ni mes.
Ou même mieux, renforcer le personnel, relever le plateau médical, ainsi de suite, ainsi de suite.
Mi ngi noonu. Moo tax nag na bu man su ma déggee ñu naan détournement milliard, li may njëkk a xalaat mooy ba ndaw sa naan sama doom ji mu mujjee am ca kaw saret laa ko amee ndax dañu doon évacuer. Léegi problème yi pour ñu jóg ci, il faut nga am ñi nga xam toog nañ ci poste, nga def loo xam ne duñu am yoon buñ jaar pour mën a këpp kees gi, wala buñ ko naree këpp, buñ leen yëgee musiba am. Bi ci desit, dans un pays sérieux, mënoo comprendre que nit bu demee Seras sàcc bëy mën naa tëdd 10 ans, te bu nit këppee kees dara du ko ci wala du crime. Kon sàcc bëy moo gën a dangereux këpp kees. Vol de bétail crime la, bëy du bétail la. Kon sàcc bëy moo gën a dangereux Sénégal këpp kees. Mooy sama marche bi may wax le 19 septembre na dinaa organiser marche criminalisation détournement de deniers publics, foog mu am ci réew mi. Ba pare nag ñu boole ci loi boobu dañ koy encadrer. Bu ñu lay defar procès dañ koy médiatiser, RTS day am accès ci biir salle bi, ñu def caméra comme ni ñu def procès Toumba bi. Foog ñu egg ci loolu. Ñu ni ex ministère wala ex DG tel la ñuy juger tey, def ko en direct, ngay avocat yi di wax ngay dégg, moom muy wax ngay dégg, ñu koy laaj muy tontu. Ñu xëy ni par exemple fëgg nañ ko benn 12 ans la benn 13 ans, amaan nañ ko temps nangam ak nangam. Xoolal buñ ci demoon, bis bu nit toogee ci poste, buñ la nee sax Omar Diop ministre, non say bàjjen dañ lay woo, ah Omar boo demee da nga yem ci la nga moom. Foog ñu yegg ci loolu. Man ay journal France 24, TV5 da ngay seetaan, mais ay année ngi nii dégguma ñu naan ministre ak ay rapport ak ay tëj ak ay détournement, parce que romb nañ loolu. Mais ñun ñoo ngi ci buñ la falee ministre ci ngay maye tàndi biir, ñu naan la sa ndeyee ko liggéey, jàpp nañu sa askan dootuñu ñàkk, parce que lan kees ka yaa koy këpp pour lan? Rapport Cour des comptes ki épinglé ministre, nit ñi di xalangu naan ay moo mën ci billet màkk yeeg, moo mën ci hôpital yeeg, moo mën ci.
Moo mën ci mbënd gi.
Attends, te nag même nit ñi ñooy génn di kaas naan suñu forage baaxul de, xamuñu xaalis forage moom la waa ji jëndee xar séddale leen ko. Politique alimentaire, maanaam ñun foog ñu xam lan lañ bëgg. Soit dañuy bëgg a développer, xam ni yoon bi lii la laaj, moo li président doon wax naan plat booy xat lañ commandé mooy plat bii. Wala wa ilaa ñu ko ne des ci lii, waa ji xar moom la joxee woon daan mooy tax déwén bu ñu ko jàppee foog nga dem ca tali ba manifester ko. Ba pare ay préfet di ko autoriser. Nit nu ñu lay jàppee nga nekk ci instruction, say dossier pareegul, nit di déposer naa dañoo war a libérer diw, préfet di ko autoriser au nom de quoi? Ba pare bu ñu jógee ñu ni PM mooy affaiblir justice, préfet bi autorisé marche bi, lan lay def justice? Question la ba teg ci taabal ji ba suba ak jàmm nga wax ma ban heure la ñuy daje yow.
Mais suba.
Non, suba, waaw suba.
Ñëw guddi moom, mais ñëwal suba.
Suba ci lan noonu?
Suba la àjjuma.
Waaw, àjjuma ji maak sama waa ji ñoo war a jàkkaarloo. Suñu jàkkaarloo bu njëkk.
Seen jàkkaarloo bu njëkk bi dëgg la, waaye dangay ñëw ci plateau bi ba pare. Jërëjëf Khadim.
Plateau ba.
Amoon nañ mbégte. Waaye mën ngaa toogaale tuuti sax.
Toogaale.
Waaw, li nga doon
Gis nga kii comprendre après ça dina la expliquer xam nga.
Khadim, toogaale toogaale, dafa am lu ma lay wax. Toogaale ma ñëw. Ayca, suñu gan gi ñu dab si ci plateau bi, professeur El Hadj Malick Kane, nekk professeur à l'université.